Yi xarit yi ñuy seetaan à travers Dakar Buzz TV, dalati leen ak jàmm. Mbégte la may jural saa su ne dalal leen ci seen émission Tase. Tase nag, ni ngeen ko xamee, saa su ne dañuy fekki ndaanaan, waxtaan ak moom, gën a gëstu tamit ana kan mooy suñu invité tey. Ki ma seet si nag, c'est une jeune dame boo xamante ni marqué na empreinte am ci danse bi, marqué na empreinte am ci art bi, waaye it dem na au sommet, ndax jamono bi mu ngi ànd ak les meilleurs. Donc dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, bu ko defee après ñu daal di gën a yaatal waxtaan bi, incha Allah. Nogaye, maa ngi lay dalal ak jàmm.
Rose, maa ngi lay dalalaat ak jàmm, di la nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu képp koo xam ne mi ngi may seetaan jamono ji may wax ak yow, di ne mbas mi nekk biir Sénégal, nekk partout dans le monde, yàlla na ko fi sunu borom ba jële ci barki Seydina Mouhamed. Di jaale ñi nga xam ne ñoo ci génn àddina, ñi nga xam ne at bii ñoo ci génn àddina, maa ngi jaale seen famille, di jaale nag sunu lépp, sunu mag, sunu xarit, koo xam ne dafa nekk ci xol yi, muy Waly Seck, di ko jaale papam ji nga xam ne mooy Papa Thione. Yàlla na suuf oyof ci kawam ci barki Seydina Mouhamed.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Papa Thione, Papa Thione na ñëpp la ñuy ñaan suuf oyof si kawam. Nogaye, tey ñu seet si la ci biir émission Tase, nga jox ñu rendez-vous fii ci Médina, fii këru cosaan. Pourquoi fii, Nogaye?
Rose, fii bu ma fiy faral di toog wala sax ma romb, daanaka ñun ñëpp fi lañ cosaanoo, dafay am lu may yëg, ndax dama doon xale bu ndaw, sama maam Weeseng Fay, yàlla na suuf oyof ci kawam, sama maam ji yàlla na suuf oyof ci kawam.
Amiin.
Ndax daf ma yar, xaw ma kenn, moom rek moo ma yar ba ni mu génnee àddina. Moom dundam dafa amoon nu mu def ci sama life. Ku ko doon gis sax danga naan kii ndax est-ce que du caatu Weeseng. Kon bu ma la joxee fii rendez-vous dafa war, ndax nag ku wàcc sa ànd ànd boo dem danga fay fekk boroomam. Fii ku ne jaar na fi, artiste bu ne jaar na fi, ku ne def ku jaar fii rek nit dégg na la. Kër gi moo am barke, suuf bi boo fi répété dafa am barke. Sunu maam Seng Seng la woon, maam Seng Seng jur maam Daawda Fay, maam Daawda Fay jur Alaaji Vee Seng Fay, Alaaji Vee Seng Fay jur Tako Fay mi ma jur. Kon man kenn mënu maa génnee ci Seng Seng. Maa ngi leen di ñaanal mook Mbay Gee Mbaay mi nga xam ne sama frère nekk ci xolu nit ñi ba tey ñu ngi koy jooy te noppeeguñu. Yàlla na suuf oyof seen kaw. Fii daal boo bëggee dégg-dëgg, ndaanaan bu ne jaar na fi, particulièrement sunu nijaay Mbay Jee Fay mi nga xam ne moo xàll yoon wi. Xam naa ci kanam tuuti dinañ xuus si yëfam.
Waaw, Loolu du ñàkk ñu xuus ñëw ci. Macha Allah, nga juddoo, yaroo, màggoo ci famille boo xamante ni daanaka ñëppay def art. Nogaye, mën nañ sa intégration si fecc bi kon yomboon na?
Waaw, xam nga boo juddoo yàlla dimbali la, xam nga nag yàlla rek a mën. Yàlla rek a mën. Boo juddoo yàlla dimbali la, des fois sax nga bañ a juddoo ci këru ngéwél, yàlla da lay dimbali aar ne ci yow. Des fois tamit nga juddoo ci këru ngéwél, nga meññ, nga gis ñii di foor, ñii di béexeexal peki, ñii di xooj der yi, ñii di ngay répété ponte yi di la jam, xeer yi di la jam, ñu lay takkal sër, sër bi di wadda, ñu lay woowee Nogoy Ngom benn tànk. Ndeysaan sama maam ji Alaaji Veseng Fay naan kii ngeen di woowee Nogoy benn tànk, bu màggee àddina dinañ ko xam. Te waxam jooju maa ngi ciy sukkandiku ba tey, ndax la mu waxoon macha Allah am na mu yomb. Des fois dañuy foor foor mi wow, ñu xaw a essayé ceebu jën wala baaro mbay wala farwu jar wala yangaab, nga koy feccantu muy ne ci yow. Mun naa ne mettiwul parce que dafa nekk ci man.
Macha Allah, mën nañ ni don la. Nogaye nag toj Medina, toj Medina, sabar bu mu dugg, macha Allah, xar ko. Boo da ngay dem sabaru jàmbur sax ñu ne ko da ngay toog xaar parce que kanam, sinon boo feccee dem public bi yëpp ay ñibbi. Voilà, donc au delà de ça, bëgg nañ xam ndax Nogaye jot na toogaat jàngaat fecc.
Waaw, fecc du ma ne jànguma ko, ndax dara boo ko bëggee nga mu ne ci yow ba pare, nga gis keneen di def loo xam ne daf la neex te munoo loolu, bul am rëyu dem mu jàngal la. Am na yu ma jàng nekk na ci man, feeling bi mi ngi fi, caaj bi mi ngi fi, bëgg-bëgg mi ngi fi, mais yi nga xam ne mënuma ko da nga koy jàng. Bu fekkee ne da nga bëgg a def art métier, parce que art métier bu noble la, ah, métier bu noble la, métier bu riche la. Wala nga koy xam nga génn fii dem bitim réew, élèves yëpp nekk sa ginnaaw di la bëggee, nga fecc ñàkk tourné xool seetu bi jaayu, ñëpp nekk si ginnaaw yow nga leen di jàngal ñuy xool. Mais loolu dafa riche. Jàng naa, am na yu ma jàng bu baax a baax, te ba tey arrêté wu ma pour jàng.
Macha Allah, am na solo. Donc dañuy waxtaan ci bitim réew boobu nga xamante ni jot nga fa am jaar-jaar ba yor fa ay élèves di jàngale fecc. Nogaye, defe naa biñ la bokkee ci ñi nga xamante ni dañ leen nominé yóbbu leen ci cirque Africa Africa bi, marqué woon na ñu bëri aussi. Ban yëg-yëg nga am bi nga yëgee ni bokk nga ci ndaw yi ñuy tànn un peu partout à travers le monde pour ñu dem renforcer waat, dolliwaat seen capacité ci wàllum pecc?
Waaw Rose, laajaat nga ma lu ma neex, parce que Africa Africa dafa doon loo xam ne ku ko xamul rek dégg nga ko. Ku ci mel ni Georges Mamboy ñàkk la, mais dafay jóge fu ne partout dans le monde. France la nekk di def ay édition. Bi mu ñëwee gis ma ma fecc ci Youssou Ndour cosaan, dafa ne Pa Moussa: "Kii kan la?" Pa Moussa ne ko: "Kii yooyu Nogaye." Dañu wàcce, daf ma kortu, may ma xaalis bu bëri, ne ma damay def édition, mais dama bëgg yow doo éditionné direct. Ma ne ko déedéet. Des fois ñu def édition, kii éditionné bëgg la, nga def benn feeling bëgg la, doo def ci édition ba nga dem tukki, ñu ne dañ ko dugal, te bëgguma lool, ndax jamono jooju fokk ngay wone sa bopp. Ci laa demee def édition bi, mu tere ma, ma ne ko damay def. Ma ne bëri taxaw jaayu, écarté ñaari tànk yi, nem na baaro mbay ji wàcc, mu gàddu ma, ne ma léegi comme nit ñi gis nañ la, bul yeggali. Ci weer boobu nag si lan dem Allemagne, dem cirque Africa Africa, cirque bu metti, cirque bu méttee métti métti. Ñu jógee Allemagne continuer Angleterre.
Lu tax nga ne dafa metti?
Waa, da nga doon fecc 8 heures de temps. Soo génnee, lu tax ngay noppalu ko rek, costume bi ngay sol, bi ngay changé, costume bi ngay changé mooy yére yi ngay changé, moo tax ngay noppalu ko. Da ngay changé te feccu dëkk yëpp ngay fecc, ah yëpp lan lay jàngal loo xam ne feccoo ko woon sa dëkk nga dem. Jour bi ma njëkkee gis waa bale Sénégal fecc opening dance, mais dama ni dama jooy. Georges ne ma: "Lu tax ngay jooy?" Ma ne ko: "Mais man lii munu ma ko." Mu ne ma: "Ankañ, artiste nga, boo toogee léegi ba dëgg di nga ko mun." Mais ba ma ko munee, dama fier ci sama bopp, dama kontaan. Africa Africa, ndaanaan rek a fay dem, ku dul ndaanaan doo fa dem.
Lan moo la gën a marqué ci Africa Africa?
Non Rose, fii dama la fiy jox cadeau. Ban cadeau nga bëgg? Parce que li ma gën a marqué mooy Babacar Gueye, sama jëkkër, sama Waaw, dëgg la, sama bilova falaa ko xamee.
Dangaa nobaate.
Mu doon jëkkër ju baax, jëkkër ju dal. Li may def man sax moom dàquma ko ko.
Moom dafa bokkoon ci ñi ñu sélectionné woon.
Waaw, ñoom ñoo njëkkoon dem, ñoom ñoo njëkkoon dem, nekk fa ay at. Moom bi mu nekkee fii Sénégal sax xaw ma ko woon, mais Yàlla mooy boole ay nit. Bi mu nekkee fii dañ daan feccalu neex, ma leen di invité samay programme fii buntu seng-seng, ñuy ñëw di fecc. Ñu dem ay at, ma soog a def man édition bi dem. Bi ma demee, ma xamanteeg moom, mu doon nit ku baax, nit ku riis, nit ku dal. Ma sëyeeg moom, sama sëy sax foofu la ma fekk Belgique. Loolu moo ma gën a neex ci Africa Africa.
Moom lan moo ko daaneel? Répétition yi, booy bi ñëw.
Waaw.
Lëmbe nii, xam nga.
Répétition yi nag, bi ma defee blouson noonu, xam nga, génnee caaj bi, mu daanu dugg ci ko, ne ma: "Mais fils, xaw ma ne woon da ngay ñëw", parce que moom da doon wax naan: "Waaye jarbaatu Mbaye Dieye Faye bi dafa mun a fecc, waaye dafa soof, waaye nu muy def nii naka te yoo naan dafa bëri tiitar, naka te yoo bu nu dajee Africa Africa, man maay kii coppateem." Mu ne ma, mu ne benn xaritam bu naan Guèye Ndoye, xaritam rek ñu ni àndal ñoom Abdou Khadre ak ñooñu, ne leen dama koy jël soxna. Ñu def kaf, mu def dëgg, falan defee sax sunu mariage. Mu doon jëkkër ju baax, jëkkër ju ma noppal ci aar bi. Damay tukki, damay dem Amérique, may nuyu waale waa Amérique gépp. Képp ki nga xam ne maa ngi fay dem muy sama nijaay, maa ngi leen di nuyu, di leen ne jàpp. Damay bañ a lim ku di juum, te bugguma man ku ma mere, ndax lu baax rek laa bëgg, bugguma kenn mer. Ma leen di nuyu Amérique gépp, fu ma dem dan may dalal, conférence yu mag yi may dem, sama élèves yi, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Vraiment ñoom ñooñu noonu, waa Amérique, aw ma seen fay, surtout ma sama nijaay yi nekk foofu, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Nogaye, dañuy ñëw tuuti ci sa ménage, ah, soo ma ko permettre, parce que da nga nekk jeune fille, nekk ci sa digg carrière, di toj Sénégal na, macha Allah, ñëpp di d'accord ne Nogaye Ngom li muy def da ko mën. Nga jóge fii dem Africa Africa, ñuy xaar Nogaye ñëwaat, yokkaat doole bi, yokkaat bagage yi. Ñu ne Nogaye dugg na ci ménage. Ak li ñuy faral di wax, jigéen yi nga xamante ne dañu nekk ci aar, bëgguñu sëy, duñu sëykat, te Nogaye dafa jël sëy bi, jox ko akam, jox ko yelleefam, ndax dañuy gis lu bëri sax programme booy dem, yow ak sa borom kër da ngeen di ànd. Tey ban gis-gis nga am ci préjugés yooyu nga xamante ne des fois dañ koy teg artistes yi?
Fu mu ne interview bi ñu koy seetaan, Dinañ xaw a tiit sax ne kanam gi c'est rare ñu gis ko. Defe naa c'est la première fois damay bañ. Lu dul nga ñëw site yi ñëw ci sabar wala sama spectacle jël ma. Musuma bëgg lii. Mais jamono day dox. Dafa am foo xam ne boo fa tolloo am ñoo xam ne dañ lay bëgg te Yàlla tax, dañuy bëgg a xam yow yaay kan, dañuy bëgg a xam fan nga toll, dañuy bëgg a xam lan ngay def. Day jar nga toog nga waxtaan, parce que waxtaan yi dafay baax. Sama sëy dama ko téye. Lu ma am sëyee ma ko gënal. Dama bëgg sama jëkkër torop parce que dama am jëkkër ju baax, jëkkër ju am yërmande. Ma am ak moom ay doom, li ma juróog moom Yàlla nan barkeel. Jëkkër ju ma soutenir, damay dem Amérique 6 mois toog, mu bàyyi liggéeyam teel ma sama ay doom. Lu ma am sëyee ma ko gënal. Sama aar lu bëri sax du ma ne tardé na, mais li ciy xaw a tardé tuuti rek sama sëy la.
Waaw, parce que duñ la gis fenn comme ni nga ko waxee rek, duñ la gis
Duñ ma gis. Xale yi dañuy jàngi. Da ngay teel a tëdd, man dew ma fenn.
Bu dul spectacle boo war a jouer.
Man chaque jour maay dem marché Rose, damay jouer spectacle léegi ak Youssou Ndour, ñu seetaan ma en direct. Barki Serigne Babacar Sy, ma yeewu, samay doom jàngi, ma solu dem marché, nga romb ñu naan kii toj télé bi, ma ndugg nice normal, parce que damay artiste la, mais jéeg laa tamit, jéeg laa, damay togg sama kër, damay jaagar jaagari, lépp loo xam ne jéeg mu ngi koy def ci këram rek, macha Allah, maa ngi koy def. Sama sëy daal daf ma gën a lu ma am.
Ñi naan artiste jigéen ñi duñu sëykat.
Non, loolu du ñëpp, du ñëpp. Ku ciy jël référence sec wala nga bëgg a jël référence sec, jël ko ci man, parce que du ma ne maa ci njëkk a sëy, mais ñi si njëkk a sëy si laa bokk. Te ba ma toogee ba tey, macha Allah, juguma. Te Yàlla na jëm kanam, Yàlla na ma Yàlla bàyyi ak sama jëkkër.
Amiin.
Sama jëkkër rek laa xam, sëy rek laa bëgg. Des fois da ngay am spectacle sax di gaawantu di togg sa kër, tegal sa jëkkër mu añ. Li may tardé lu bari loolu la, mais dama xam ne rek sëy mooy lépp, ndax ñun ñëpp aar bi du wéy, du wéy de. Dafa am moment boo xam ne nag da ngay bàyyi. Waaw, bu fekkoon sëyoo, jàppoo sa jëkkër, fan nga jëm? Te sëy rek mooy dëgg. Ah, ku ko Yàlla jagleel wala nga am opportunité, kenn bëgg la nga sëy te nga nekk ci aar, sëyal, jàpp sa jëkkër.
Kon mooy sànq li ma wax rek, mën nañ jàpp ne loolu moo tax Nogaye duñ ko gis muy tout le temps muy nekk ci programme yi yoo xamante ni en tout cas bokkul ci spectacle yoo xamante ni invité nañ ko ci. Mu mel ni Nogaye, jigéen buy sëy ak bu dul sëy waruñu bokk demin, même bu fekkee artiste la.
Waaw, da nga koy moytu, parce que dëggantaan njaay, kuy sëy ak ku sëyul bokkul. Ah, kii dafa am jëkkër, kii amul jëkkër. Temps bi kee di am, yow doo ko am. Yaa boo bu la Yàlla dénkee bant mu ngi jàngi, da ngay teel a tëdd, da ngay togg, da ngay yekk loo am. Jànq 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 bi doo ko bàyyeeg lépp. Ah, da ngay soobu dugg ci waañ mi, jaagar jaagari, doon jéeg ba sentir ne yow mii jéeg nga. En tout cas man sama tànk dafa gàtt torop, sama tànk gudd. Sama jëkkër mooy sama xarit. Man su ma toggee sama ceeb bu neex, teg sama ñaari baraada, aw ma benn problème, aw ma stress. Sama jëkkër rek laa xam, xaw ma keneen ak sama famille, ndax man dama bëgg famille. Waaw, su ma tukkiwul, parce que damay def di faral chaque 6 mois maa ngi dem di def ay conférence États-Unis ak feneen ak feneen ak feneen. Bu ma tukkiwul daal, maa ngi sama kër, dew ma dikku ma.
Macha Allah. Tey nga toog ba ñu dénk la benn groupe, benn association des danseurs du Sénégal, ADS. Ñu tànn ni Nogaye Ngom moo ñuy jiite. Déjà ban yëg-yëg nga am ci ñoom, cër biñ la jox ba dénk la mbootaay bi ni mel?
Waaw, damay kontaan. Cër bi dafa rëy, dafa foor. Dàquma fecc ñëpp. Sénégal ñu mun fecc ñoo fi nekk, am na ñu yeyoo loolu, waaye Yàlla dafa bind ta yemalewul. Yàlla dafa ne dina am benn moment Nogaye Ngom dinañ ko jël Association des danseurs du Sénégal. Ma nangu ko sama téeméeri loxo, ndax kër maam Seng Seng gi, sama maam ji Seng Sengi Biram Gay kewe yaay Awa Jaañ maali baay manga ak jexeeri baay manga buubu yore sumba jun jàmme yaay Menga Njaay. Fii ku fi meññ doo ragal. Fii ku fi meññ wala nga juddoo fii, ku fi romb sax waroo ragal. Sàkkamtumaak nga juddoo fii ci ëtt bii, du ma ragal. Loolu dama ko téye sama fukki loxo. Di nga di nuyu nag ñi nga xam ne ñoo ma dooleel, muy waa panel bi. Képp ku nekk ci biir panel bi, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu Pape Tall, l'initiateur mi nga xam ne moo jëlaat Sénégal gépp, mag ndaw, góor jigéen, boole leen ci benn panel.
Waaw.
Amuñu fayam.
Hormis panel boobu Nogaye, gis nañ seen association bi tamit ñaar la.
Waaw.
Ñaar la, ndaw yi dañoo ñëw féete nii, ñi leen fi jiitu.
Da nga xaw a doy waar.
Fa mu ruube tuuti. Fa mu ruube Donc nga jiite association bi di ADS mu mais mu am beneen association boo xamante ni tamit ay danseurs tamit ñoo fa nekk.
Ah, amul problème.
Loolu tamit ah.
Waa, xam nga loolu du mun a ñàkk, loolu ci yëpp la am. Xam nga bu Pape Tall jëlee benn ñëpp benn panel dugal ci ñëpp, xam nga mag ndaw góor jigéen bàyyiwuma kenn, ku lim juum, dugal ñu ci ay affaire yu ndaw am yoo xam ne mettiwul sax ñu ber ko. Ñoom suñuy mag lan, ñun seen ay rakk lan. Pape Tall jiite fee association bee ngay wax ne Pape Moussa mu fa ne sama jëkkër la de. Pape Moussa boo ubbee xolam bi Nogoy Ngom nga siy fekk. Man tamit boo ubbee sama xol moom la moo, parce que mook sama jëkkër Babacar Gueye lu yàgg lu ne dëgg la, ñooy ànd. Léegi bu amee nu mu demee noonu, ñun ñëpp a bokk ndey, ñun ñëpp a bokk baay, ñun ñëpp Sénégal lan ne.
Nogoy, bàyyi wax bi ngay raayal yéen.
Ah, mais loolu moo am.
Li tas groupe bi ba ngeen def ñaari groupe, yéen dégg naa yéen ndaw yi yéen a fa nekk di ruube mag yi.
Ay waay.
Ba mag yi gis seen
Ay Rose, man ñun dañu am respect de, amuñu benn problème. Man mi ko jiite noonu laa amee respect. Man aw ma benn problème, bëgguma ñaawoo kenn. Ñun sama ay jëkkër lan, ñi fa nekk ñëpp sama ay jëkkër lan. Man aw ma kenn problème. Ku ma amal problème te yëguma ko, baal ma àq. Man bëgguma problème, amul problème. Man nan ne dama ragal, man bëgguma problème. Sama ay ñun ñëpp a bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaye en tout cas daal ñun sunu association des danseurs du Sénégal, Pape Tall l'initiateur, présidente bi Nogoy Ngom, ña ngay doxal.
Dégg nga loolu.
Waaw.
Waaw.
Fatou Waré di vice présidente ak a mun a ruube Waré, dama ko sax namm.
Donc bu ko weesoo, ah Nogaye, ñu gis macha Allah nga marqué sa empreinte ci danse bi, dem ba di feccal ki nga xamante ne mooy di Youssou Ndour. Tey muy représenté dignement le drapeau sénégalais un peu partout dans le monde, borom super étoile nga xamante ni foo dem ci àddina Youssou Madjiguène Ndour ñëpp xam nañ ko. Déjà ban yëg-yëg nga am di ànd ak leader bu ni mel?
Non Rose, lii dama ci bëggoon yàgg a bëgg a wax, mais bu yo Olof Njaay dafa ne bu yoon jeexu sil waaxu sil du jeex. Dama nekk ci kooku, fowuma ci, reewuma ci, caaxaanuma ci. Xam nga tax ma wax loola? Nit ku baax nga tudd, nit ku riche la bëgg. Birahim Yacine Mar kenn du moom. Ba may nekk ci moom xale bu ndaw laa, booba xaw ma dara. Xale bu ndaw laa booba, xaw ma dara. Booba bu ma demee ak moom tournée, bu ma joxee euro yi sax wala pound wala dëkk bu nu mun ci dem, du ma ko sax xam. Sama nijaay Mbay Jëye laa naan lii mu faram fàcceel ma sëñ biram nga yàqu ci dara. Youssou avant 2005 laa nekk ci moom.
Yàgg na.
Avant Bercy 2005, fin 2004 laa nekk ci moom. Booba xale laa bu ndaw. Moo tax ba tey ma mën a ànd ak génération bi. Boo xoolee foofu danga naan ñii ay mag lan, ay lii. Non, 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 ay mag lan sax, ay kilifa lan. Mais bi may nekk ci moom xale bu ndaw laa, bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw. Mu yóbbu ma fu ne, wëral ma fu ne, jox ma lu ne, dama koy sagoo. Ndax kooku du n'importe qui mooy nekk foofu. Sama nekk foofu dama séq ñëpp jàmm, ñuy samay nijaay. Buñ ma gisul sax ma tukki dan may laajte. Pa Moussa ma nekk fa ak moom nekkin bu rafet. Mais Youssou, boo bëggee dégg dëgg, daf ma xàllal yoon bi. Ba mu may jël fekk ma def El Phénomène, ñu naan waa xale bu sew bu bëri feeling bi ci El Phénomène kan la? Ñu naan jarbaatu Mbay Jéey la. Kili bu titi bi ñëw góoroo góor, ma ñëw wàccati ko fa. Bi ma jugee foofu ñu contacté ma, booba aw ma sax carte d'identité, ñoo ma defaral ma passeport, matul sax weer, ma ànd ak moom fu ne. Kooku aw ma fayam, yal na Yàlla guddal fanam ak képp koo xam ne mi ngi ci ginnaawam, yal na Yàlla guddal seen fan. Mais yóbbu nu ma fu ne, jox na ma lu ne, sagal na ma. Youssou, ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak samay waajur ak sama nijaay jooju seng-sengi Biram Gueye, ku ma sagal la fii ci Sénégal.
Dañuy
Te ba tey jii bu ma soxlaawee daf may wax. Xool nga sunu dernier spectacle yi. Ba tey kon Yàlla na jàmm yàgg.
Gis naa loolu. Gis naa loolu. Dañuy taxaw foofu ci sa nijaay ki nga xamante ne mooy suñu papa Mbaye Dieye Faye, parce que tamit nag sénégalais yu bëri nee nañ Mbaye Gueye moo forcé Nogaye mu daal di dugg Super Étoile, parce que Mbaye Gueye ak Youssou ay gain la ñu, donc mu jël jarbaatam placé ko fa, xam nga, affaire de bras long pied long yooyu noonu.
Waaw, xam nga sax ñambaas yàqul sër, ndax sunu nijaay jooju muy Mbaye Dieye moom nga tudd, ñun dañ koy tiitaroo, ñun waa Seng Seng, ndax nag ginnaaw Yàlla ak yonent bi moom la fi Sunu borom fii ci ngéwél solal mbubb mooy sunu avocat. Seng-sengi biram ngay kewe yaayu Awa Jaañ maali baay manga ak jaxeeri baay manga bubu yore suma jum jàmme yaayu Menge Njaay. Sama papu sanga boobu di papu Kinne di papu Fàllu, maamu nday soxnaak bébé Allah. Kooku ku mu xàllal nga xàll, waaye dadi Yuusu même su ma fa Mbay Jeey yóbbu woon yóbbu sax, su ma ko doyul 2 fan laa fay am. Mu Yuusu dafa bëgg lu professionnel, dafa bëgg lu rafet, dafa bëgg lu riche. Boo feccee ak lépp, même uude bi sax buy aw aw ko bu am maanaa sax da koy apprécier. Mu gis ma, gis samay vidéo, si laa dem noonu El Phénomène. Waa léegi sama nijaay bu fa nekkee di sama magu yaay, ñambaas yàqul sër di. Bu dee jarbaatu Mbay Jeey ak nu mu mel ci Mbay Jeey Fay, Yuusu daf may gën a jàpp di, waaye sama professionnel daf ma fa gën a teg.
Moo la fa gën a teg.
Waaw.
Am na solo. Am na benn point boo xamante ni bëggoon naa ñu waxtaan ci, Nogaye.
Waaw.
Tey ngay jigéen di def art, di yëngatu spécialement ci danse. Tey fecc bi, ni ko nouvelle génération bi jëlee, seen solu ci biir géew, seen solu ci spectacle, daanaka ñu ci bëri dañuy dem ba seen yaram yëpp dafay nekk ci biti. Parents yu bëri sax sawartuñu seen doom def art. Ban gis-gis nga am ci loolu?
Rose, loolu da nga laal point bu am solo bu nu sonal ñun artistes yi. Daf ñu sonal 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 ba kenn xamatul sax ku mën ak ku mënul, ku vulgaire. Waaye fa ndox dantaa boo demee danga fay fekk teppa tepp. Art du xeex, du concurrence. Gis nga lépp looy jiital jiital ci concurrence doo sori. Boo nekkee ci mbir da ngay xool ña la mag nga topp seen ginnaaw, yow it ña nga mag ñu topp sa ginnaaw.
Tarbiiru ko.
Nga tarbiyu. Mais boo bëggee fekk mag mi nga xam ne dafa tarbiyu ci aar, mën a fecc loolu ba yow nga xam ko, daan ko gis ci télé naan dama bëgg a mel ni kii, nga bëgg ko fekk ci aar, bëgg a concurrence ak moom, loolu Yàlla sunu borom bi sax dadul nangu. Dañuy toppante. Ñun ñii ñin fi fekk dañ leen jox cër nan dal. Comme li ma waxoon sama interview, maa ngi koy waxaat, waxoon naa ko, dinaa ko waxaat. Ñoom nan dal, ñu nit ñun ñëpp nan na damay maase nuun gi ñu dal, ànd ak teey, solu bi rafet, solu bi yiw, fecc ka la gën a yiwle. Sabar nga sol garaambu bu wala nga sol tay baas wëndeelu, loolu romb la. Sabaru baay demba bi gis ngeen ko.
Gis naa la da nga def garam mbubb bu toog.
Mu romb wër ma, ma jaayu, xale yu yuuxu dan may na ma, ndax nag Baaro Mbay ci mim réew ah nag.
Yaa ko téye.
Dama ko téeg sama fukki loxo de, nan waxante dëgg, damay sànni xeer, dama ko téye de. Baaro Mbay rek bu wàcc bu diggu doomu.
Eh Babacar, d'accord nga moo téye Baara Mbaye, oui.
Cool mi bee xeexal mbalax mi ñu yeew ko. Nogay bëreet jaayu, ma jaayu téyewaat xët-xët bëreet pes. Ah, loolu dama ko téye de. Xale yi na solu mi di rafet, concurrence bi bañ a am, ñu tarbiyu. Ku ci munul demal ka mun mu jàngal la, loolu da lay gën a avancé loo rek, mais du la wàññil. Man mii sànq bi nga ma laajee dama ne la mën naa nekk na ci man, fi laa juddoo, fi laa yoroo, ndax ngéwél ku fi judd rek yëf fi day doon doon. Waaye la ma xamul dama ko jàngi. Te bul ne faanaa nit faanaa nit ba nga xam ne mën nga, nit ñi xam la ñaari interview ñaar nga romb ko di diiranteeg moom mbagg. Àdduna du noonu, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Solu bi Nan ko defar, ndax da ngay gis ku ci nekk jay nit ne kii laa bëgg mooy sama xarit, ba nga dem ba ci biir nga changé abi yàq kooku lu mel ni xeme.
defante bi ci milieu bi daal.
Dalu ma nag, damay joxe exemple, ndax séqu ma kenn dara, aw ma kenn xaar ma Yàlla. Mais nan defaraat jikko yi, ñu bëggante. Bu nu toogee sunu moroom yi li ñuy wax, bu nu wonee ginnaaw na ñuy waxaat loolu. Loolu mooy jëmale aar kanam. Waaye gis naa diw tey sabar ga tànk feccul du ma fecc, mu fecc génn nga ne danga ko siif, loolu yàqaloo sa bopp de, yàqaloo ko de, sa bopp ngay yàqal. Nan defante ndànk te xam ne Sénégal la, rythme beeg yëpp fii la. Aar ku ko def kaf du kaf, ku ko def fo du fo. Aar liggéey la. Ñun ñi ciy dem fu nekk ci àddina bi xam nañ ne liggéey la, ndax si la ñuy suturlu ginnaaw Yàlla ak yonante beeg suñuy waajur.
Kon nag Sénégal benn bopp la, dañoo
Kenn mënu koo xar ñaar, yes.
Macha Allah. Nogaye, dama lay laaj ci benn question boo xamante ni ñu bëri dañ ma ne nag boo demee laaj ko ko.
Waaw.
Parce que tey si njotteel bi yaa ngi koy wax. Fi sa maam tolloon ci yow muy El Hadj Vieux Seng Faye, tey lan la lay def nga dem voyage, boo ñëwaan yàkkamti ñëw gis ko, tooñ ko, waxtaan ak moom, tiisoo ak moom, lu la neex moom ngay waxal, lu la naqari moom ngay waxal. Nogaye, tey suñu borom weddi sa digganteeg sa maam.
Yii Rose, sama digganteeg sama maam dafa fort de. Africa Africa bi nga ma wax, dama fa xaw a yàgg. Bi ñu demee Londres dañ fa xaw a diire, mu metti lool. Benn jour mu woo ma, mook sama papa yi ma jur, ne ma Noxe, Noxe lay wax, Noxe, bu fekkee xaalis boobu ngay liggéey ñun nga koy indil, man baax na, sa jëmm ji moo ma gënal, ñibbisil, paasuma ki la yóbbu nga ñibbisi. Jour boobu dama jooy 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 jooy, mais bi mu génnee àdduna lu metti la ci man. Koo xam ne bu ma tëddaan sax day fëgg sama bunt, ma ne waaw kooka la, ta booba maa ngi sëy de, booba toxooguma suñu kër. Mu ne ma Noxe, cere ak meew laa lay jox. Mu foor ci man, bëgg ma lool, def ci man lu ne. Góor gi góor gu baax la, góor gu bëgg sët la. Daanaka sax dan naan doomam yi, dan naan ko say sët nga gën a bëgg, rawatina man mii nga xam ne ci ay tànkam laa màgge, si laa yoroo, mu def ci man lu bari. Yàlla na suuf oyof ci kawam ci barki Seydina Muhammad.
Moom lañ des ne nii sa ginnaaw.
Waaw.
Waaye it du ñu fàtte benn yoon ki nga xamante ni mooy Mbaye Guèye.
Mbaye Guèye Mbaye.
Mbaye Guèye Mbaye noonu tamit mu am décès boo xamante ni marqué na képp kuy artiste, rawatina ñun ñi dëkk Médina.
Billaahi.
Ñu bàyyi la nga sànni ci quelques kàddu.
Mbaye Guèye dafa doon rakka ju baax. Boo doon fecc ñii mbalax si lay taxaw, mook sam ñoom Allah tëggal xale yu góor yi, ñoom Tafa, ñoom ñëpp ku lim juum. Mu metti lool. Daan woowee sama rakk ji nga xam ne Demba Koddu paarub den sa ngoone par bala mbaay jaxar Demba mi ci yaay ñaay Maali Ngom, sama rakk ji nga xam ne bàyyiwuma ginnaaw. États-Unis googu mu nekk, yàlla na ko fa Yàlla defal jàmm. Rakka ju bëgg a famille, rakka ju soutenir magam, rakka ju ma sagal, yàlla na jàmmam yàgg. Moo ko doon, moom mi moo doon woowee Malick King. Booba Malick moo doon tàggu mbaar di diriger. Macha Allah, Mbaye Guèye Mbaye, yàlla na suuf oyof ci kawam. Ñu ngi koy jooy ba tey noppeeguñu. Dëjëm bi keroog, ku ko xam ak ku ko xamul jooy nga ko, ndax xale bu ndaw la. Yàlla na suuf oyof ci kawam. Waaye nag Yàlla bu buggee rek ñëpp dañuy ñàkk. Yàlla na suuf oyof ci kawam ak képp koo xam ne ñu ngi ci biir suuf, yàlla na suuf oyof seen kaw.
Macha Allah. Nogaye, jamono bi ñuy dégg benn rumeur comme quoi que kii di Youssou Ndour dafay arrêté musique. Yow nga nekk foofu ci Prince Art di ànd ndox moom ci liggéey bu bëri, ah, rawatina buy voyage à l'étranger. Nan ngeen dundee nouvelle boobu?
Nouvelle bi, man bi ma ko yëgee sax yàggul, ci nit ñi laa ko dégg. Wóoruma nag en 100%. Boo bëggee dégg dëgg daal, Youssou bu bàyyeeg bu bàyyiwul, bu woyee bu woyul, dafa nekk ci xolu nit ñi. Te ñun nag wax dëgg Yàlla, papa yu yow tamit sa bàyyi arrangé wuñu. Ah, sa bàyyi arrangé wuñu de. Papa yu moo dem soirée rek mu jox la cachet, nga ñëw sa kër wala ci biir bis bi nga teppi. Papa yu bul bàyyeegun, xaara tuuti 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 ba immeuble yi taxaw nga soog a bàyyi.
Loolu message boobu nga koy lancé.
Moom laa koy la. Papa yu sa jarbaat na koy nee na bul bàyyi, xaara ba étage yi kawe kawe kawe, ñu yóbbu papa ak yaay màkk nga soog a bàyyi. Yaa ngi ci xolu nit ñi.
Mu ngi ci xolu Sénégalais yëpp,
Waaw. Mariasine tamit maa ngi koy sama magu xol, sama lépp xol, Mariasine may sa biige muy Waly Seck. Tiis bi ko dal, waxoon naa ko ci commencement bi, maa ngi koy waxaat. Moom tamit doon nit ku baax. Première clipam, chaque jour ma koy tooñ naan ko jiga diw ma la, ndax première clipam fëlale kër gële bi ko maire yi, maire bàjjanam naan ko dina baax, dina baax, dina baax. Mariasine maa ko fecc foofu, jiga diw ma ko. Mu doon nit ku baax, nit ku riche. Maa ngi koy jaale, di ko jaale képp koo xam ne rek coon se coon sax ñëpp ko jooy. Du ma ko jaale kenn, dama koy jaale sama bopp ndax sama papa la. Maar maa ngi lay jaale bu baax a baax. Yow it Yàlla la la Yàlla yeggale sa ndaw, Yàlla defal la gudd fan ak wér, ndax nit ku baax nga.
Macha Allah, ki ma seesi tey di Nogaye Ngom, elle est danseuse, nekk auprès de Youssou Ndour foofu, waaye it teel a dugg ci art, teel a marqué empreinte am, ñu bëgg ko lool. Macha Allah, li ma gën a marqué ci jëmm ji nag mooy kenn mësu ko dégg ci détail, kenn mësu ko dégg ci lu ñàkk fayda, kenn mësu ko dégg ci daray bassesse. C'est un plaisir tey ma seesi ko, toog ak moom di waxtaan nii, ndax dafa nekk jigéen yi nga xamante ne ay royukaay lañu ci biir art bi. Tey Nogaye, lan ngay dénk sa rakk yi nga xamante ne ñu ngi ci art bi wala ñu ngi ko bëgg def ngir ñu mën topp ci say tànk?
Rose, xam nga man dama sax jommi. Xam nga lu tax? Fu mu ne ku sa doom di fecc da ngay tiit, parce que bu nu seetaanee télé colin yi nga sol lu gàtt di fecc, loolu du tax sunu waajur yi mun a bàyyi ñeneen ñi, parce que art métier la, art métier la de. Du tax sunu waajur yi ñi nga xam ne ñu ngi seetaan seen doom yi bëgg a ñëw dañuy ragal. Bu yàgg ba ku góor kuy fecc dañ naan borom ñaari tur yi, jigéen buy fecc ñu ne da ngay génn, te fekk du loolu de. Dafa am ñoo xam ne dañu nekk ci aar di mbubbawoo aar te aaruñu. Aar boo ci nekkee da ngay yiw, yaru, di dox ndànk, di wax ndànk.
Seen colin ñu changé ko, defin bi rafet. Ñi nga xam ne ñoonu mag, ñu jox leen cër. Ñoom it ñi nga xam ne ñoo mag ñooñu, ñu jox leen cër, parce que jàmm si la lépp xaj. Man de Nogaye Ngom, jàmm laa woote, la paix laa woote. Ku ma baal, ku ma tooñ na ma baal àq. Baal naa ñëpp àq, Yàlla na ma ñëpp a baal àq ci barki Seydina Mouhamed. Yow it maa ngi kontaan. Yow da nga baax, yow loo deful baaxul de Rose. Da nga baax, yaru, yiw, say question dal du perturber nit, ruube woo ba buñ ma génnee ñu ne kay kee lu mu wax. Xam nga wax si la la nit di nawee, si la la nit di bëggee, si la la nit di bàyyee. Waaye am nga noo doon defe sax da ngay perturber nit si koo xam ne dalul, da nga koy perturber. Yow it Yàlla na sa jàmm yàgg ak say caméraman yu ñaawul yu am maanaay. Maa ngi leen di nuyu, peace and love.
Merci beaucoup. Nogaye Ngom lañ dalaloon tey ci biir émission Tase. Di leen jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu doon seetaan, di remercier sama équipe technique, Mouhamed ak ki nga xamante ni mooy Pape ak Amadou. Donc di leen jox dig daje très bientôt ci yeneen numéro, incha Allah. Di remercier Chéri Babacar bu baax ci
Maa la wax loolu, bébé, je t'aime.